Cey Macky Sall mooy monter, di serrer, di desserrer ak di démonter, moom rek moo fi ne. Loolu la Walf Quotidien wax ngir ñu mën a tànn kan mooy doon candidat bu APR ak kii di Benno Bokk Yaakaar. Njiitu réew mi, président Macky Sall, Walf Quotidien ne moom la ñuy déglu, ndaxte waa Benno yi dinañ waxtaan. Waxtaan woowule, comme ni ko waa APR yi defee, ñoom ñëpp nee nañ Macky Sall moo leen di tànnal kan moo koy wutu ci atum 2024. Le Quotidien ne Macky Sall kay pression bi bari na jëm ci candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Gaay ma jambal jaañi ne ci yenn anam la koy tànnee ak kan la war a doon ak kan moo ca jekk. Waaye ki jàpp ni moo ci jekk mooy Ousmane Sonko. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne président Macky Sall tontu na ko ni réew mi kenn mënu kaa yëngal, te bu ma bokkul réew mi yëngu. Karim Wade waxoon na ko fi, Khalifa Sall waxoon na ko fi, te nekk képp koo xam ne yoon daan na la, bu la waree arrêté dina la arrêté. Loolu di kàddu yi kii di président Macky Sall ci waxtaan wi mu seq ak Le Monde. Walf Quotidien sottul ñu ko. Yéeni kaay bi di Source A ne président Macky Sall wéy di jiite APR ba atum 2029. Loolu mooy président Macky Sall bu bëggee doon candidat mën na ko doonaat, waaye nag ñàkk doon candidat am ci atum 2024, secteur privé bi ñu ngi koy rafetlu ci yéeni kaay bi di Source A. Waaye li jaaxal L'Observateur mooy waa APR yu doon tëgg di kañ président Macky Sall naan ko da nga war a am ñetteelu mandat. Ñoom ñi doon wax naan Macky Sall forcel demal uti ñetteelu mandat, fii yow yaa fi ne wala ay kenkanaak ñoom it seen, tey jii ñoom ñooy wéy di ko tàcc naan ko yow da ngaa bëgg réew mi, yow bëggoo ñetteelu mandat am déet. Seen waxi démb ak seen waxi tey, lan moo waral mu wuutee? Looloo jaaxal yéenikaay groupe Futurs Médias bi. Xanaa kay ñàkk pexe rek ni Khalifa Ababacar Sall naa bokk rek ak nu ma mën a bokkee ci yéenikaay bi di Sud Quotidien. Moom Khalifa Ababacar Sall, yéenikaay bi ne ci atum 2024 Khalifa bëgg naa doon candidat. Candidat boobu la nag candidat la ngir mën a dekkiwaat ginnaaw ba ñu bari jàppee ni dafa faatu woon ci wàllu politique. Ki faatu ca Ngeexoox moom mooy Ousmane Dia, militant Pastef bi ñu jàppoon ci weeru ko juin. Moom nag nee nañ dafa amoon lu ko daan yëngal, waaye ab bal lañ ko dóoroon. Ginnaaw nag gaañu gaañu yooyu le ca la ñàkk bakkanam ca kaso ba. Waa Pastef yi ne mbir mi duñu ko bàyyi noonu le. Waaye nag li jaaxal gaay Pastef yi mooy kii di Almami Sagna, moom tam ban ko jàppeek tey jii kenn tegu ko gët te kenn xamul ci lan la ne. Li mu ne wax na ko yéenekaay bi di L'Observateur mooy Ismaïla Lo. Ismaïla Lo wax na digganteem ak way ak jamono yi lan lay dund. Mu ne bii nalaw moo kaamilu alxuraan bi ñoom ñooy ànd. Mu ne nag moom ragalul dee, ndax àdduna Yàlla jox na ko lépp. Digganteem ak Youssou Ndour ak Omar Pène ak soxnaam si di Fa Diallo, kii di Ismaïla Lo nettali na lépp yéenekaay bi di L'Observateur, di yéenekaay groupe Futurs Médias bi. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi wax ci wàllu tàggat yaram tey jii mu ngi indil kii di Iliman Ndiaye. Mu ne ban taxawaay la war a am moom kooku lee di Iliman. Waaye ki war a jekkalaat taxawaayam du kenn ku dul Nampalys Mendy. Yéenekaay bi di Stades ne moom Nampalys, ginnaaw ba contrat am jeexee ca Leicester, tey jii amatul club boo xam ne ca lay yëngu. Kon war na defaraat taxawaayam ak toogaayam ngir li dal Saliou Ciss bañ kaa dal. Fa lay dal moom kookile di Sa Thiès. Yéenekaay bi di Sunu Lamb moom lay def ak laaj ci contrat bi mu am ak kii di Baye Ndiaye. Yéenekaay bi di Sunu Lamb ne moom Sa Thiès, ginnaaw ba mu daanee Reug Reug, mi ngi di xaar kan mooy daan ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine.